Nga muñ lu bëree bëree bëri. Danga war di maytu ñoom bu ñuy woote ngay dem di ànd ak ñoom, parce que saa soo demee wala ngay tudd seeni tur, ahlu bidaa, maanaam ab sufiyanke, di nekk ak ñoom, di lekkandoo ak ñoom ci loo xamante ni mën naa ñàkk, jàppal ne yaa ngi leen di dooleel ci bokkaale ba ñuy def. Am na ci benn boroom xam-xam bu siiw boo xam ne nee na ahlu bidaa bi, yow mi nga xamante ni yaay sunnit bi, yaay salafi bi, boo jaaroon ci ab koñ gis ab sufiyanke di dox, nga xam ni kii ab bokkaalekat la, nar ngeen a daje, war na la yow sunnit bi nga dagg yoon boobu dem jaar beneen yoon. Dara gënul doon erreur ngay bokkandoo ak bokkaalekat say jëf, lu dul loo xam ni mën na ñàkk lool. Waaye mbokk yi, kuy dund sunna war naa am xàmmee mu ràññee ko. Waaye buñ wootee, moo xam fuñ mënti woote, ñoom suuf yanke yi seen maam yi képp lañ fi nekkal. Kon jar na ngay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Oh sama ndoom, wallahi miskinun ant, lasta illa daxiyatan min sumumi subahatihim allati athaaruha fi aathaani aljuthaalati min annaas wa ala duafaa aluqul. Maanaam sama ndoom, xoolal tànk lu ndaw lii ak idée yu dansé yi mu yor, maanaam xoolal pensée yu dansé yi mu yor yi, ñi nga xam ne mën naa tujum penc fi mu ne. Nee na booy dund sunna, tout tànk li may wax moom nag ab innocent la fi mu ne, maanaam noonu dañ koo nax rek, li mu wax sax xamu ko. Waaye damay wax gravité li ñuy tuddee lii, li ñuy tuddee alwala wal bara inda adiya salafiya. Adiya salafiya dañoo am pas-pasu alwala wal bara boo xam ne daa juyoog ni ko ahli sunnati wal jamaa dégg ni ñu déggee alwala wal bara. Lu ko gën a gaaw ci yàq ab société amut, te loolu dana joxe ay exemple léegi bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Xool tu tànk lii nga xam ne bootu nandaluguñ ko, ah ñëw di wax ci fi ne nii, diglu li wax tu tànk li. Gis nga idée bi mu yor fi mu ne, idée bi kan moo ko sol? Tu tànk li nee na booy dund sunna, maanaam booy dund sunna daa maanaam waroo lekkook waa bidaa. Te moom ñim jàpp ne ñooy waa bidaa mooy sufiyanke yi, c'est-à-dire kon sufiyanke yi nekk ci Sénégal yëpp ay waa bidaa lañ, kon waroo lekk ak ñoom. Kon booy bi kon pour mu lekk dina am problème de. Mais leer naa bootul seen waa kër sax bootul ci waa bidaa lañ bokk bootul. Alors beneen bi mooy bi boobu sax yitteel, waaye bi ci gën a dansé mooy tout tànk li nee na buñ jaaree am mbedd na nga teggi. Fii Sénégal boo bëggee mbedd moo jaar ay sufiyanke jaar fa nga teggi, moom di nga sonn. Boo xam ne 95% ay sufiyanke lañ. Moom maanaam ki sutural boppam dëgg mooy ki nga xam ne da koy jàng te yam ci rek. Loolu laa wax benn, waaye benn salaf yi ne ko yéen li Barbahari jàngale ngeen jàng ko ci alwala wal bara, mënu leen ko appliquer, mënta nekk. Alors li waaye nag li ma ci ñor rek mooy tout tànk li fi ne nii nax nañ ko, jël ay mbir jox ko ba mu tuumaal ci kilifa gu mag. Fi ne nii booy bi sosal na kilifa gu mag googu nga xam ne mooy Yaxya ibn Abi Kathir, ndax tout tànk li nee na Yaxya ibn Abi Kathir daa wax ne nitu bi daa te mooy ab sufiyàng bu jaaree ci mbedd na nga jaar ci beneen mbedd. Te xam nga wax dëgg Yàlla loolu dëgg moom loolu amut. Maanaam fi ne waaye booy bi innocent la, maanaam booy fi ne nii moom miskin la, moom dañ koo nax rek. Moo tax message bi dëgg-dëgg am na ñeneen ñu ko tax a jóg. Sama rak wala sama ndoom, yow moom sama doom nga moom, bu fekkee damay laabiré mooy lii nga tuumaal Yaxya ibn Abi Kathir du waxi dëgg de, danga koo tuumaal la yaram dellu ci ginnaaw. Waay Yaxya ibn Abi Kathir waxut loola. Athar bi d'abord kiñ gën a siiwee ci kiñ koy askanale sax mooy Fudayl ibn Iyaad. Boo demee ci Sharh Sunna bu al-Imam Barbahar da nga ko fekk nekk noonu, waaye askan na ko Yaxya ibn Kathir. Waaye nag defee athar bi nii la tëddoo: ida raayta saaxiba bidaatin fi tariqin fa juz fi tariqin xayri wa fi tariqin axar, bu ci yenn lafz yi. Maanaam boo gisee nitu bidaa, nitu bidaa la wax, mu jaar ci aw mbedd, jaaral ci beneen mbedd. Maanaam baatu sufiyanke fii fan la waxee boo gisee sufiyanke? Maanaam gis nga booy yi dañ leen a teel yar ci ñeme Yàlla fi mu ne, maanaam ñeme Yàlla ci wàllu xam-xam. Nga jékki-jékki di wax loo xam ne xamoo ci dara. Fi dama leer ba leer mooy fi mu ne nii daa dem ñu jox ko mu traduire ko, ñëw di wax. Xamuñu dara fi ne nii, xamuñu lu bari. Li may laa biire comme sama ndoom, yow sama ndoom, li may laa biire mooy nga dem jàngi sa aliwa ji, moo gën nga nekk ci internet bii te bañ a dugg ci yi ngay dugg. Yaa ngi dugg ci géej goo xam ne ñu bëri soobu nañ ci daa di lap. Loolu mooy la ci njëkk. Ñaareel mooy booy bi pensée yu danse yi ñu yor, dañu wax ne naar bu ndaw lépp loo dégg mu koy wax rek ca xayma ba la ko jëlee, ca naar bu mag ba la ko jëlee. Booy bi lii muy wax, boo demee ci seen téere boobu di Sharh Sunna bu al imaamul Barbahari, nga xam ne ñoom dañ koo fonk lool, xeetu saraa nañ ko, xeetu saraa yi def nañ ko. Salih Fawzan sarx na ko, tuddee ko Itxaaful Qaari ci 500 mujal 500 pages ay ëpp na ko. Abdul Arrajixi sharx na ko, ñeneen ak ñeneen sharx nañ ko, Ibn Baz ak ñeneen.
Docteur Ahmad Lo mi ngi koy saraa ci jàkk ji muy jàngale, muy téere bu dangereux boo xam ne mujj ga mën naa mabb ab société. Mosuma gis lu mën a mabb ab société comme alwala wal bara inda salafiya. Ndax day jàngale nitu bidaa boo ko fekkee mu fekk, boo ko fekkee, xam naa li naaj def vidéo spéciale nitu bidaa bo maanaam axiru kitaabi sharhi sunna li Barbahari, dégg nga, ak li ñu tuddee alwala wal bara inda adiyaa salafiya. Mooy nitu bidaa nee na da leen a jàngal leen nitu bidaa boo ko fekkee mu taxaw nga toroxal ko, suñu borom fay la ci tiyaaba. Nitu bidaa boo faatoo nga dem ci denc ba, suñu borom da lay bindal bàkkaar. Suñu borom mi ngi lay bindal bàkkaar diiran bi nga nekk ci denc ba li fi ak jóge woo fa. Nitu bidaa boo dajeeg moom ci mbedd mu jaar ci mbedd da nga teggi. Nitu bidaa boo ko mayee sa doom bu jigéen dagg nga meenam. Nitu bidaa boo jàkkaar magum bidaa am mbejjaawum bidaa boo jàkkaar moom di muuñ wala ngay reetaan wala ngay lewetal xar kanam, yaa ngi mabbu lislaam, yaa ngi fekk kuy yaa ngi doyadal lislaam. Yii lañ leen di jàng. Léegi lii boo ko jàngalee gone gi mu gëm ko te defuloo ko différence ci diggante bidaa, xamoon ne salafu saalih ya daan wax li yii asal yi nag yi ci bëri wérut moom, waaye yee ci wér sax. Salafu saalih bu ñu daan wax ci al yaani nit bidaa yi bon yi moo taxoon ñu wax, te ñoom bu ñu daan wax sax ci al bidaul aqadiya moo taxoon ñu wax, mooy jahmiya yeeg mu'tasila yeeg xulaatu rafida yeeg najaariya yeeg mushabbiha yeeg ñooñu. Xam nga ñoom bu ñu daan itlaaq baatu bidaa, la plupart bu ñu daan itlaaq haadihi al kalima dañ koy itlaaq ci mooy bidaa yi nga xam ne daa ci wàllu croyance, maanaam wàllu ko aqida. Waaye fi ni xoolal lii ni mu danger, dafa dangereux. Maanaam tout tànk yi bu ñu am imaginer tout tànk gone gii di wax, maanaam duural na Yaxya ibn Abi Kathir na moom te Yaxya waxul loola, da ko sosal na ko fi mu ne. Waaye xoolal gone gi fi mu ne nii ni mu amee ay pensées yu dangereux, bu amoon kàttan fi mu ne fu ñu jëm. Allahu almustaan wa alayhi tuklaan lii fiika ya laylu ahaatun uraddiduha awaahu law addat almaxduna awaahu an ittafatta ila alislami fi baladin wajadta ka tayri maqsuusan janaaxaahu.
Bismillah, barke borom Tuuba. Benn ci biddaa yi gën a rëy ci lislaam instant bii ci jamono yi ñu nekk, ñoo ngi koy defee ca Kaaba ga Màkka. Wahabis yi ànd ceeg seen sëriñ si ñu koy def mbooloo. Yenn saa yi kañe yii ci réew mi fekke ko te duñ ci wax dara. Nañ leen xool biddaa boobu, après ma dem ak yéen ci téere yi xool lan lañ ci wax.
اللهم خص بالتأييد والتسديد والتوفيق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين. اللهم وفق عبدك سلمان بن عبد العزيز يا كريم يا عزيز.
Léegi loolu ngeen gis Sudaysi di ko def ci biir julli gi, ñu ngi koy defee ci weeru koor, guddi 27, 27e nuit, buñ jeexalee kaamil bi, bu ñuy xatm kaamil bi ci biir julli gi, laataa ñuy rukkoo la ñuy ñaan. Yaa ngi ko dégg muy ñaanal buur bi, di wax Yàlla, Yàlla na nga ko dëgëral ak nangam ak nangam. Loolu yónnent bi musu koo def, saxaaba yi musuñ koo def. Dama lay indil fatwa Usaymin bi ak fatwa Bun Baaz, ñoom lan lañ ci wax. Mais balaa booba, ginnaaw ñoom biddaa mooy loo xam ne yónnent musu koo def te muy ak jaamu Yàlla, saxaaba yi xamuñ ko, te bépp biddaa réer la, bépp réer safara lay yóbbuwaate. Lii ñu koy defee ca Kaaba ga, yenn saa ñoom ñu fekke naafila gi. Ma leen di laaj, docteur Lo, yow lan nga waxoon ci biddaa avant may ñëw ci texte yi?
Kii def bàkkaar, tawfiix jim am mooy xam na ne ci bàkkaar la nekk, jamono ju nekk mën naa tuub. Waaye ki nekk ci biddaa moom daa jàpp ne ci jaamu Yàlla la nekk, kooku du tuub. Loolu mooy la al imam Sufyaan Thawri waxoon ne al bidaatu ahabu ila iblisa min al maasiya, fa inna al maasiyata yutaabu minha wal bidaatu la yutaabu minha. Nee na Iblis li ko gënal mooy na nit ki nekk ci biddaa, na nit ki nekk ci biddaa mooy rek moom doyu ko. Waaw, nit kaa ngi njaaloo, mi ngi sàcc, mi def yooyu, moom dëgg la, mi ngi ci biir kuréel bi, waaye loolu doyut, na tàbbi ci biddaa. Lu tax? Nee na ki tàbbi ci biddaa moom jàpp na ne mi ngi topp Yàlla, te kuy topp Yàlla du toog ba mu yàgg mu naan sama topp Yàlla gi damaa bëgg a tuub. Moo tax comme xas jàpp ci biddaa moom pour nga génnaat ak a jafe.
Kon yéen a ko déggandoo, biddaa moo gënal Iblis sax mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla mën nga kaa tuub, waaye biddaa moom da ngay def ne ci lu baax nga nekk. Léegi maa ngi ci Majmuhul Fatawa bu seen mufti bi Ibnu Usaymin. Boo ca demee volume 14 bi, page 212, dañ ko faa laaj laaj bi: yéen lii ngeen di def, lan mooy atte bi? So ila laaj nañ fadilatu cheikh, sëriñ bu baax bi, an xukmi duhaa ay xatmil quraani fi xiyaami layli fi shahri ramadaana. Atteb ñaan gii ñuy ñaan bu kaamil bi jeex ci naafila gi ci guddig weeru koor, lan mooy atte bi? Fa ajaaba fadilatuhu bi xawlihi, sëñ bu baax baa ngi tontu Laa a'lamu fi xatmatil qur'aani fi qiyaami leyli fi shahri ramadaana sunnatan an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Man day xawma ci xatmu gii ñuy xatmu ci naafila gi ci weeru koor, xawma ci benn sunna bu jóge ci yonent bi, wala an ashaabihi aydan, xawma tamit fenn fu mu bàyyikoo ci saxaaba yi. Kon kay looloy biddaa. Wa gaayatu ma warada fi dalika, daytalu li ci wàcc daal mooy anna Anas ibna Malikin, Anas Ibnu Malik xaadim rasul, mindaanu yonent bi, radiyallahu anhu, kaana ida xatama al qur'ana jamaha ahlahu wa daha. Moom daal bu jàngaan kaamil ba kaamil bi jeex, day dajale waa këram daal di ñaan. Te wa haada, loolu kat, fi gayri salaati, daaw ko def ci julli gi de. Kon kay leer na. Mu teg ci ne summa inna fi haadihi al xatmati, rax ci dolli tëj gii ñuy tëj kaamil gi ci biir julli gi di ñaan, ma kawniha lam yasbut laha aslun min sunnati, ànd ak li muy ñàkk am cosaan ci sunna lépp, li muy ñàkk am dalil, fiiha anna naasa wala siyama nisaa yuksiruuna fi hadha al masjid al muayyani. Nit ñi, rawatina jigéen ñi, dañuy bëri lool ci jàkka ji. Wa yaxsulu bi zalika min al ixtilaati bayna rijaali wa nisaa'i inda al xuruji maa huwa maalumun liman shahadahu. Loolu day jur ab jaxasoo diggante góor ñi ak jigéen ñi waxtu wuñ jullee bay génn, te loolu ñi ko teewe ñépp gis nañ ko. Ñàkk gi mu ñàkk am dalil yëmu ci de, waaye day indi ab jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. Lii la seen mufti bi tontu. Kon ci biddaa la, amut cosaan, yonent defu ko, saxaaba yi defuñ ko. Seen mufti bee wax lii, xamut fenn fuñ ko defee. Léegi maa ngi nii Google ci seen site bi ñuy wax Islam Way, laaj bi dañ ko faa laaj Bun Baaz. Bun Baaz daanaka li Ibnu Usaymin tontu la tontu, mooy Anas lañ xam ci koo xam ne nii daal bu jàngaan kaamil ba pare day woowaa këram di ñaan, te loolu moom ci bitti julli gi la. Léegi nag lim ci teg moo xorom, dane wala alamu ani salafi, man day xawma ci dawal ga, mooy mag ñu baax ña, salaf, anna ahadan ankara doxa a xatmil qur'aani min daaxili salaati, ndax am na kenn ci ñoom koo xam ne nii weddi na ñuy ñaan bu ñuy tëj kaamil ci biir julli. Ñoom daawuñ ko def sax ba koy weddi. Kama anna nii laa alamu man ankarahu xaarija salaati, niki ni nga xamee ne xawma kenn ku ko mas a weddi ci bitti julli gi, maanaam bu dee julli woo da ngay jàng sa kaamil noonu rek. Mu ne wa haada huwa alladi yu'tamadu alayhi, takat loolu ci la ñuy sukkandiku ne annahu maxlumun inda salafi, ne kat luñ xamoon la ca mag ñu baax ña salaf, waxat daraja alayhi awaluhum wa axiruhum, takat ña njëkk ci ñoom ak ña mujj ci ñoom daanañ ko pratiquer, woyoon nañ ci, ci lañ woyoon. Fa man xaala, képp koo xam ne ni wax na nag ne innahu munkarun, lii kat du lu baax, fa alayhi bi dalil, kooku moo war a indi dalil. E waay ndaw samba, yéen ngeen di def seen ak jaamu Yàlla goo xam ne yónnent defu ko, saxaaba yi defuñ ko, ñu leen koy laaj ngeen ñooy indi dalil. Waaye dalil bi mooy yónnent bi defu ko, saxaaba yi defu ko, te yéen loolu ngeen di wax ne mooy bidaa. Léegi fan ngeen ko jëlee? Lii mooy wahabista, diine wahabista, sopp daganal loola neex nga ne baax na, loola neexut nag moom nga ne biddaa shirk. Kon benn ci biddaa yi gën a rëy ci àdduna bi jamono jii, wahabis yi ñoo koy def, te ña ngi koy defee ca Kaaba ga, seen imaam bi gën a mag Sudaysi di ko def, ñu ànd ceeg ñoom. Ña ngi leen di laaj nag lan mooy dalil bi. Bu dee amul dalil, xanaa bépp biddaa du ak réer, te bépp réer safara lay jëmee nit. Kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin finnaar, xanaa waxu leen woon loolu? Léegi bu dee loolu mooy am ba léegi, lii da ngeen koo war a dénoncer, ñu bàyyi ko, ndax dégg ngeen li docteur loo wax léegi, biddaa moo gënal seytaane. Kon ñu ngi leen di xaar ci dalil yi. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.